Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Bëgg naa la bu baax a baax, Kalso borom Gambia, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Maa ngi dolli bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu. Bisimilahi sar bone sar sar bone yo bone e dambaw yo jam yeeso latin fatin jaban muskora kumba bete sire bete kumba bete sire bete kumba bete sire bete kumba bete sire bete.
Kumba defal nii.
Kumba bete sire bete kumba bete sire bete kumba bete sire bete mbir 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 mbarara mbor mbor.
Léegi loolu mooy lan?
Yow laa bëgg a déglu.
Non, loolu mooy lan?
Waaw, loolu nuyoo la, sama nuyoo ji, nuyoo jinne la quoi. Comme man jinne laa te man dama am mbokk yoo xam ñii ay vampire lañ. Man xam wax naa ko xam Dëmm.
Mooy lan?
Waaw, mais nit ki doon nëbb sa bopp. Man sama am na fu ma la lu ma la waxoon.
Kon toog ak yow wóorul.
Ah, mais tamit man neexoon léegi ma dem Ndakaaru léegi desiwaat. Waaw, Yàlla defal na ma loolu. Waaw, gars yi li ñu xam ni man dama koo xam. Li xew suba sax man mën naa la ko wax, mais du ma ko def parce que eggaguma ci âge ma ko war a defee. Yàlla xam na loolu. Loo ma bëgg a laajaat?
Non, yow xam nga yow lu ne da nga ciy dugg.
Waaw.
Lu ne yaa ciy dugg, lu ne yaa koy waxal sa bopp.
Waaw.
Di nga wax nag ba muy tudd. Di nga wax ba dem kaso ba muy tudd.
Waaw, léegi loo ma bëgg a laajaat? Li nga wax lan la nga ne? Non, li ma la wax dëgg la, dama la man xam nga am na benn jour ma wax la ni la man damaa nekk nit koo xam si li ne ci man. Waaw, bis day jot mais dana ñëw, mais app bi jotagul. Lamine mii may wax ni Lamine Keita mii xam na ci dara. Fan yee yóbbu na ma ci maamam boo xam si kii maamam xam nga sëriñ bu mag la. Mu yóbbu ma ci maam nii ko kii nga àndal nii am na xam-xam bu ne ci moom boo xam si bis day ñëw ñëpp dañ koy wër. Barki alxuraani karim, mi ngi nii, mi ngi nii Lamine.
Est-ce que jaayu la rek?
Bil maam kooku di kilifa nga naan jaay kooku xam ma jour boobu la ma mos a gis, barki Sëñ Tuubaa.
Mais yow looy doyee yooyu noonu quoi, ñu naan la ay am na lu nekk ci yow loo war a mel, loo war a wax.
Non.
Lan ngay doyee loolu yow?
Non, loolu du question comme loo xam si lu may nëbb wala nangam. Dafa nekk loo xam si dafa nekk ci man. Man sama maam sëriñ bu mag la, mais xam-xam boobu noonu ci sët lay ne te lu mu yàgg-yàgg day ñëw.
La ci maam?
Sët moo ko yor.
Mais bàyyi nga sang néew.
Non, sang néew moom wax dëgg Yàlla bàyyi naa ko parce que sa waay instant bi nii sa waay liggéey bi dafa doxul. Man toog naa fi mu toll nii 3 weer yoo xam si kenn woo ma nit ku faatu. 3 mois dafa métti yoo xam si gisuma. Benn yoon lañ ma mos a woo, kooku noonu dans le coma la ne. Ma ñëw bi may dem bay waaj a génne bagage yi mu lekkale ko dafa mét.
Déet, bul jooy, bul jooy. Looy jooy bu ñu nee la jooy, looy jooy yow?
Non, liggéey bi moo doxul.
Liggéey ban?
Suñ sama liggéey bi doxul. Liggéey bu doxul tamit waxtaan wax dëgg la jëla liggéey sang néew bi doxul. Man
Yàlla bu mu dox.
Non, dafa war a dox parce que fi mu toll nii bu ñu yeggee Dakar ni ñi ngi war a def doxu ñaxtu boo xam si dañoo war a gisante président parce que 3 mois liggéey ñu, loolu dafa ñaaw quoi, te dañoo war a liggéey. Waaw.
Ah, liggéey ba moom Yàlla bu mu dox. Mais da nga war a bëre, yow mbër nga, da nga war a bëre.
Man pare naa, barki Seydina Mohamed. Yow man wax naa la ba taay man la nagu raam laa. Yow bi nga ma gisee sànq la wax da nga ne ma Kalso am nga doole wala waxoom loolu. Mais du ci man gàllaa ji ma doon def gars yi moo tax gars yi bañ ma jël, mais billaay wallaay wa taalaay instant bi dootuma liggéeyati kenn.
Sa combat wuli bi lan moo tax bëre wala?
Combat bee wuli xam nga rek moom dañoo dem ba nekk ay xarit moo tax mënatuñoo bëre, mais jamono ñu toll nii daw ma kenn, ku ñëw baax na.
Bu Siteu.
Ah, xanaa da nga bëgg ma def crime ci làmb nag yow tamit doo ma wax waxu nit nga may wax Bou Siteu. Waaye bul ma tooñ waaye tamit yow Bou Siteu moom nga xam dafa am feebaru siri ngara ngaan ma Bou Siteu. Xam nga siri ngara moo raw cancer, moom la Bou Siteu am. Waaye bul ma wax ay Bou Siteu waaye tamit.
Mais combat la.
Non, bul ma wax wax yooyu waaye den
Bou Siteu dina fay jaloore.
Non Lamine, bul ma wax ay waxu Bou Siteu waaye tamit.
Daan Malick Ndiaye 37 fu.
Xaaral, dégg lu ma ko seetal ma ñu gën a diis si ñooñu. Dama doon def gars yi ay liggéey, defatuma gars yi liggéey. Barki alxuraan karim, avance bu ñëwee ñaari Lamine yaa ngi ni, ku la neex nga jox ko ci.
Bou Siteu borom niveau bi.
Ah, bul ma dégg lu ma la, bëgguma def crime. Bul ma wax ay waxu Bou Siteu waaye tamit, wax ma ñeneen. Bousse mii di rëy Lamine Bousse nga xam ne Zos mii lay waxal. Bousse moo fi ne di wax ay Zos waxi ñaaw. Barki alxuraan karim, Bousse fu ma ko gis naa ko duma. Lii dama la koy wax nga dégg. Bousse fu ma ko jàpp naa numéro otom, fu ma ko gis ci Ndakaaru, billaay wallaay wa taalaay, mu ne ci embouteillage naa wàcc duma ko. Bu ma ko gisee ci ngénte naa ko wàcc duma ko. Bu ma ko gisee ci dëj naa ko wàcc duma ko. Fu ma mënte doon, bu ma ko gisee ci match football yi mi séance naa ko wàcc duma ko. Nee ko mu bàyyi Issa Pouye mi mu wax te ñëw jël ñun ñii. Bousse maag moom suñ combat dafa war a leer. Man Bousse laa bëgg a bëreel. Déggoo ma de, Bousse laa war a bëreel.
Bousse nga bëgg a bëreel.
Barki alxuraan kam, Lamine Keita mi moo ne moom ma jël ko. Lamine mii suma xarit bi nga xam Suisse la ne, moo ne ma jëlal Bousse. Jëloo ma Bousse, moo ne ma jëlal Bousse. Boo jëlee Bousse, nee na ma luñ ma fay yow xoolal instant bi luñ ma fay baax na.
Mais gis naa sa combat bu neex.
Kana?
Pathé Baldé.
Xanaa da nga bëgg ma def crime ci doom yaay? Yow da nga bëgg ma rey nit ci làmb ji? Xanaa da nga ma bëgg a tëjlu? Non, non, xanaa da nga ma bëgg a tëjlu kaso nag yow gars yi nga may wax ay waxu Pathé Baldé. Léegi yow jëlal avance bi, jëlal avance bi, man lekk ci boppu xar. Barki Seydina Mohamed, boo eggee Ndakaaru nii buñ ma woo yow jubóo naa ak yow, jëlal avance bi. Xam nga crime bi ñu ma doon wax, sama sëriñ bi nekk Dooso Mori Niger, crime bi ma waxoon ne ma naa rey nit ci làmb bii la. Sama combat bu ko jëlee ma def ci moom crime bàyyi làmb. Loolu waxoon naa dama la koy waxaat.
Boobu baaxul de.
Jëlal combat bi instant boo yeggee Dakar nii, barki alxuraan karim, jëlal xaalis bi ma ànd ak Lamine mii. Barki Rasulaay, boo jëlee avance bi suba ma ñibbi si, billaay wallaay wa taala.
Mais est-ce que am nga fitu jàkkaarloog Pathé Baldé signature arbitre sifflé nga jàkkaarloog?
Jëlal xaalis bi laa la déglu mu ne sugee. Yow xanaa déglu mu ne sugee pare naa.
Ama Baldé.
Combat wala xam nga yow avance sa xarit la, kee magam la, ma jël combat wala. Barki alxuraan karim, boo eggee nii xoolal, boo eggee luñ la fay baax na.
Mais est-ce que bëri waa ji yor attan nga?
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, bu ko neexee signature contrat bi ñu dem defe ko ci buntu morgue hôpital Fann. Bu ko neexee signature contrat bi ñu defe ko buntu këram Pikine. Bu ko neexee signature contrat bi ñu def ko ci buntu armeelu Saint-Lazare wala buntu armeelu cimetière Yoff. Nga may wax ay non jërul dee. Bu paree pare naa laalo pour wax ne ko man maa ko gën a dee. Man dee xoole laa, man dama dee nii ba pare di dox.
Moo la gën a dee de, ndax nee na moom du naan lu saf suukar.
Sa waay, dégg lu ma expliqué.
Nee na du naan lu saf suukar.
Sa waay, yow chaque jour ma wax la ko, man munu ma judd fekk samay maam ñii di sang néew, ñii di gas paxi néew. Yaa ngi dégg lu ma expliqué? Ñii di dawali oto yu néew, ñii di jaay parfum yu néew, ñii nga xam ne dañuy defar ay tableau yu néew. Lamine mii bi maam génne àdduna, sama maam ko defaral tableau néew bi nga xam ne moom lañ defaral maam ci armeelu Yoof. Waaw, xam nga man ci loolu ci laa nekk. Man wax naa la ko keroog, man la man ba may jàng oto, man ci corbillard laa jàng oto. Man nit ki mënoo jàng ci oto corbillard ba pare bëgg a ragal. Waaw, jëlal avance bi Lamine, boo eggee Dakar, barki alxuraani karim. Waaw, non, avance bi barki Seydina Pathé Baldé, billahi wallahi wa taalaay. Xam nga maa ngi moom lamb ji waroon na taxaw décembre, liñ ma fayoon moo tuuti moo tax taxawul. Mais fi mu toll nii yow luñ la fay jëlal.
Ama koy andi.
Billahi wallahi wa taala, Lamine, ngir yàlla yonent bi. Xam nga Abdoulaye Ndiaye bëggoon na taxawal sama combat, Laat Ndiaye mooy ci combat ñoom jéey ba waxoon na man bañ juboo, mais xaalis bi ma fay moo tuuti woon. Dayante boobu noonu lu tax mënu ma woon a dem boobu, sama jabar mi ngi def fi chantier te mënu ma fee bàyyi chantier bi nag, wax dëgg yàlla di dem fële pour bëre quoi, rafetul. Mais fi mu toll nii chantier bi sori na, fi mu toll nii pare naa.
Dama ni Ama Baldé moo koy andi.
Waaw, damaa lijjanti Ama Baldé, bu ko Ama Baldé indee man Modou Lo may indi. Yaa ngi Ama Baldé bu indee kooku man Modou Lo moo ma indi, roi des arènes moo ma indi.
Jules Baldé andi ko.
Zos indi ma.
Baaxum andi ko.
Lamine indi ma, Lamine mii.
Baaxum nga wax
Waaye Lamine na may indi nga am ay baaxum. Yow Lamine nga, yow xanaa moo ne ci ñi indi mbër ci Sénégal Lamine a ci ëpp fit. Lamine mii ngay gis ni Lamine Tamba mi moo ëpp fit ci ñi indi mbër Sénégal. Lamine Keita tamit indi ma, kii nga xam dafa war a Suisse la waroon a dem kii. Lamine mi daa waroon dem Suisse, mais billahi wallahi wa taalaay moom moo ne ma bu sa combat taxawee ci laay soog a dem Suisse kii.
Kon Pathé daal pare nga pour jàmmaar.
Bil boo yeggee jëlal avance bi yow, xoolal bul ma woo comme di may laaj xaalis. Yow bul ma woo di may laaj xaalis.
Luñ la fay nga jël.
Yow xanaa déglu ma sugee comme yow bul ma woo di may laaj xaalis, loolu laa la sugee yow luñ la fay jëlal.
Léegi yow kañ ngay ñëw Sénégal, kañ ngay ñëw?
Man instant bi bu combat bi taxawee, comme combat bi nii bu taxawee nii nii, barki Seydina Mohamed, suba suba ma ñëw Dakar.
Non, dama leen a bëgg invité.
Yow fexeel, comme yow fexeel ma jël avance. Xam nga mënu maa ñëw te avance bi taxawul. Mais tey ji boo ma jëlalee avance bi, comme tey ji ne avance boo ko jëlee tey, billaay walaay wa taala, suba ma ñëw. Bu may ñëw avion laay jël. Ma suul sama ndey ji ma jur, bu combat bi taxawee ma ñëwee aéroport nga may jël see fële. Billaay walaay, gars yi ay Europe la ñuy dem, ay États-Unis ak ay Amérique. Man fii laa nekk Gambie di liggéey.
Aéroport fan la nekk?
Aéroport baa ngi fi nii Yundum. Yundum, Yundum la tudd.
Fu Yundum?
Yundum moom mooy côté yoonu Brikama bi.
Non, aéroport Sénégal la, fan la nekk?
Aéroport Sénégal mi ngi nekk aéroport Sénégal Guinguinéo noonu fan sax fee nu mu tudd waay booy Lamine booy aéroport Sénégal fi nekk Tivaouane Peulh fan fiñ ko waaw fan.
Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh la ne ah ja waa jas foofu nga may jëse jësi ma jas aéroport bi jësi ma xam man musuma tukki nag wax dëgg yàlla.
Aéroport bu njëkk ba fan la nekk?
Aéroport bu njëkk bi booy aéroport bu njëkk bi fële nu mu tudd unité 26 terrain kii bi wetu aéroport Sénégal bu njëkk bi fi mu nekkoon bu njëkk bi wetu stade Léopold Sédar Senghor unité 26 waaw unité 26.
Bu bees bi.
Bu bees bi Almadi 2 non Tivaouane kii jas léegi yow jëlsee ma foofu barki alxuraan karim bu combat bi taxawee avion laay jël.
Mais yaag Lirou Diane waroon ngeen a bëri heure bi.
Lirou Diane bu ma jëlee ma def ci moom néew kooku wax jee bëre bëgguma woon a bëre moom bu njëkk mais dafa bëri wax instant bi maa ngi moom billaay walaay wa taala bu ñu ma faylee dërëm ma bëre ak moom.
Kontaan ci yow.
Dama ne maa ngi Lirou Diane bu ñu ma faylee jël ma doom yaay daa am ñu ma war a gërëm te yow ci nga bokk. Daa am ñu ma war a gërëm te ci nga bokk. Noonu xoolal Lirou Diane combat ba bu taxawee barki alxuraan kay ma def ci moom néew mais man li ma bëgg moom mooy Lamine xam nga waxoon naa la bu njëkk man la yow yaa ma war a taxawal samay combat yow jox ma taxawal sama combat ak kii nu mu tuddati Pathé Balde boo ko taxawalee damay jël avion ma ñëw fekk la Dakar billaay walaay wa taalaay mais maa ngi gërëm bu baax a baax sama ñaari xarit yi Lamine Keita maa ngi gëree Lamine Tamba nga xam ne dafa ne nit ku baax bu may bëree moom mooy taxaw moom mooy di gërëm Pathé mi nga fi àndal Pathé nit ku baax suma xarit la borom baax la yow moom du ma la dama lay weesu gërëm parce que yow fu ma nee nga fekk ma fa yow interviewé nga ma ba fekk ma morgue hôpital Fann may sang néew nga interviewé ma loolu moo tax dama lay gërëm di lay sant. Waaw di gërëm bu baax a baax a baax di gërëm bu baax a baax a baax Zos mi di gërëm bu baax Zos mi Zos di koy gërëm yaa ngi dégg parce que tey jii nii lépp lu ne ci man moo ko def lépp lu ne ci man Zos moom moo ko def maa ngi koy gërëm bu baax yaa ngi dégg parce que di gërëm tamit sama xarit sama doom day soq nit ku baax di gërëm bàyyiwuma kenn daal bàyyiwuma kenn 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 maa ngi gërëm tamit pël bu rafet pël sama jigéen te ma tuddee ko doom pël wax dëgg yàlla tamit parce que olof Njaay ne bu lëg lekkee alom naka gërëmee coy booy jël ma booy te nga bàyyi wax ji maa ngi lay gërëm Lamine yow borom Suisse maa ngi lay gërëm yow Lamine Tamba borom Sénégal borom Parcelles nit ku baax maa ngi gërëm tim bu baax a baax pël bu rafet sama xarit sama doom day yow Lamine Tine maa lay gërëm di gërëm sa doom day Jamaïcain nga wax ko ngir yàlla yonte bu ma yóbbu police jam taxaw ci parce que ba léegi xanaa mu ne Lamine Jamaïcain mandat d'arrêt international la ma def moo tax nangu maa ñëw bari mandat d'arrêt lañ ma jox barki Rasulaay dañ ma wàccee Sénégal ñu tëj ma tey boo ci taxaw duñ ma tëj mais Lamine yaa baax te gore non nit gënu la barki alquraan karim man damay seetaan sa interview gars yi li ñuy def ci commentaire bi ñu ne Lamine toi tu es un vrai boy professionnel ni ñu koy woo ci français tu es un professionnalisme yaa ngi dégg ñu ni toi tu travailles très bien ba pare ñu ni toi tu es tamit très impoli non kii booy yaru ni ñu koy wax ci français très waaw très poli ñu ni toi tu es très poli Lamine maa lay gërëm di la sant maa ngi gërëm nag Marie Sock sama jigéen bu mag bi nekk fii Gambie di gërëm Serigne Massamba Sarr di gërëm Cartouche di gërëm ñëpp bàyyi ma kenn gërëm waa Gambie gërëm waa Parcelles 1 ba 26 di gërëm sama jawar my baby my oni Hélène Kelly from Angleterre my baby my lover my chicken my pomme de terre my Hélène oh my ndambe my couscous Hélène from Angleterre sama jabar Abibatu Pam ca Sénégal bàyyuma kenn maa ngi gërëm ñëpp di lay wax nag yow yàlla na yàlla defal gudd fan defal la wér gu yaram yàlla dàqale cet saytaan monsieur Bula.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business, indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Ñambour Production.